Lorsqu'un virus ou une bactérie a réussi à franchir la première barrière de défense de l'organisme,
est devenue une pandémie, une épidémie à l'échelle mondiale.
BG with my dub, yeah. Hip Hop Revolution.
Coronavirus nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi, ay junni junni doomu aadama ñu ngi ñàkk seen bakkan. Contamination bi mu ngi law ci dëkk yu baree bare.
BG with my dub, yeah. Xeexaloo dul gis moo gën a metti loo fi gis. Ay junni junni nit lay rey. Lu ko gën a tiis, junni nit yu muy rey par bis. Lu leen dal su ko jébbalu ñaan ki ñu moom man ñu baal waaye fa loxo mu dee. Docteur yi jiitu, armée bi ñëw, ñu topp seen ginnaaw, jëfe ndigal ba ñu daa. Yàlla nañu Yàlla dimbali si coronavirus bi lëmbee réew mi. Dégg ndigal ba ñu génn, yokk set gi sunu biir, ñëpp ànd xeex doon benn daan corona.
Foog ñu déggoo mën a daan
Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan
Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan.
Oh, oh, oh. Ñoo ngi nii toog jaaxle bokk, dematuñu fenn, raxas suñuy loxo ba mu set, diggal ko suñuy doom. Médecin yi, respect si yéen, seen ndigal la ñuy jëfee. Na ñëpp xam ni feebar bi nekkatul lu ñuy kafe. Takkal sa masque en distance, 1 mètre écart, joxe loxo bàyyi ko, booy wax amal écart. Virus bi dafa gaaw te amaguñu saafaraam. Ñaan Yàlla ñi ci des mu musal leen si saafaraam. Yàlla nañu Yàlla dimbali si coronavirus bi lëmbee réew mi. Dégg ndigal bañ a génn, yokk set gi sunu biir, ñëpp ànd xeex doon benn daan corona.
Foog ñu déggoo mën a daan
Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan
Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan.
Oh, oh, oh. Yeah. Joxe loxo mbedd de ko maytu, kaar yu xat yi de ko maytu, mbalit yi si kër yi de ko maytu, takkal sa gant jéema maytu, takkal sa masque jéema maytu, raxasal sa loxo jéema maytu, toog leen si kër yi jéema maytu. Oh, ñu mën a daan COVID 19. Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan
Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan
Corona.
Foog ñu déggoo mën a daan.
Oh, oh, oh.
J'en appelle à l'esprit citoyen et patriotique de toutes et de tous. Limitons nos déplacements, évitons les rassemblements de quelque nature qu'ils soient. Il y va de notre propre santé et de notre propre vie. Il y va de la santé et de la vie de nos familles et de nos communautés.
Foog ñu déggoo mën a daan. Foog ñu déggoo mën a daan.